Ngay jëw Souleymane Faye. Sénégalais mooy jàkkaarloog yow nii face à face, nga di ko xool nii mu lay jëw. Bàyyi leen seen jëw yi ngeen nekke, bàyyi leen seen duuli paraan yi ngeen nekke di fen di sos. Yow xam nga ak ña nga doon waxal xam nañu ngay jëw Souleymane Faye. Ñun ñu xam Souleymane Faye nag di ko fréquenté, muy ñëw fii Le Soleil ci suñu restaurant bi di fi lekk. Ñun xam nañ Souleymane Faye bu baax. Nit ku baax la, nit ku gën, nit ku riche. Bu ko neexoon mu ne woykat bu mag la, du dem fenn, waaye moom xoola day ñëw di saafanteeg nit ñi ndax baaxam ak oyofam. Yow ngay duul di sos di fen. Sa baay li nga wax ci Souleymane Faye noonu, sa baay loolu lay def, sa ndey di ko def. Lu tax waxoo ko? Ngay wax baayu jàmbur lu ñaaw. Lu tax yow waxoo ko ngay jëw baayu jàmbur? Sénégal, bàyyi leen jëw, bàyyi leen bon, soxor, iñaan, iñañati. Góor gu fi baax ngeen yàq ko ba dootul jarati dërëm. Waaye yow ku xool sa jëf ji nga jëf, mën naa gis Souleymane Faye tuutal ko. Yenn saa yi nga gis nit mu lay tuutal, du ci moom de, ka fa jaar duulal la aw duuli paraan wu rëy te munoo ci dara, moo ko def. Bàyyi leen nit ñi ngeen di yàq, xamalu leen nit ñi dara, te li ngeen di def moo gën a bon. Souleymane Faye, loo xam ci moom? Ñun de baax lañ ko xamal, ñun baax lañu xam ci moom, mën a woy. Nga ne mënta woy ndax fi mu nekk nii du ma sax wax li nga doon wax, ndax man dama am respect ak réciproque. Mais en tout cas bàyyi leen di duulal nit ñi, bàyyi leen di jëw nit ñi. Man moom ku ma duulal man baa nga wax man lu ma waxal ma dara ci nit, man bàyyi naa la ak borom bët bu rëy bii, ndax man paradin yee laa te man dara safuma. Man lu waay wax ci nit ba mu bañ ma, xoola lijjantiwu ma ko. Man c'est l'essentiel, Yàlla xam na, man xam naa man maay kan, ndax man damaa baax gën riche. Bàyyi leen di yàq gor, bàyyi leen di jëw nit. Ngay jëw ba caméra bi di la jël, àddina yëpp gis la. Souleymane Faye xamoo ko, ñun ñoo ko xam. Laaj ñu ñun ñi ko xam nag, ñun baax rek la ñu xam ci moom. Baax, am dignité ak personnalité, teg ay doomam fi mu leen war a teg, loolu lañu xam ci moom. Yow booy ngay duul di fen di sos. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, non, Rox dama ko bëgg. Rox nee na Aline Mbaye Nder lu mu ñàkk rek diryanke yaa ko ka xañ. Aline Mbaye Nder, Aline Mbaye Nder, waa Rox nee na gisul ñu lu ñu loo def ci dëkk bi. Waa man mi sax wax dëgg fa Yàlla gisuma sax loo def ci dëkk bi, waaye yooyu yëpp amul problème, ndax comme yaa ngi nooyi di dund, xëy na bu ay at dellu siwaatoon, bu doon Yàlla day delloowaat xale nit, xëy na la nga defoon dootoo ko defaat. Waaye daal en tout cas Aline Mbaye Nder, Rox de wax na la ay bal. Nee na jéeg ja nga toppoon, jànq jaag njagamaar ja. Billaay woykat bu ci bàyyiwul jigéen ñi di melesteku di jaay taar, topp jigéen ñi ñu rat la ba nga set wecc, sànni la ca xaj. Jigéen ñi aka ñoo aay ci kuy meleste ko nga jaay tiitar ak jaay maanaa, ñoom seen yoon nekku ci de. Ñoom bii rek a leen ñor, bii maani bi rek a leen ñor, xaalis bi, jiñeero bi, ñoom loolu rek a la ñu. Te xoola buñ la rattee rata rata rat ba nga set, pare nañ ci yow, fur la ñuy def, dootoo leen gisati. Aline Mbaye Nder mii fi mu nekk nii mu nga Finlande nii de, ndeysaan maa ngi ko gis sax, ndeysaan temps yi maa ngi ko gis ci TikTok bi, ndeysaan mu génn di fecc ak def yëf, ku mën a fecc la nag ndeysaan. Waaye nit ñi seetaanatuñu ko, xale yee bon, xale yi fi mu nekk nii Waali la ñuy seetaan. Xool ko ak sourire rom bu rafet bi. Yow it yaa waral mbaboor mi, ñi dem Finlande ñëpp yaa leen fa yóbbu, ay ñoom Fallou Dieng, waa Maria Sin may sa bigge nii lañ lay bàyyee. Yaa waral mbaboor meeg coow mi de. Ña dem Finlande, ñoom Aline Mbaye Nder, ñoom kii Fallou Dieng, ñoom ñeneen ñaak ñeneen ña. Yuusu sax fi mu nekk nii gis nañ ko ci grand bal bi, waaye moom it mu nga woon Finlande. Xale bi nag yaa la jël woykat yi nag te mënuñu la kaa wax. Ah, amal jàmm ak gudd fan ak wér rek moo rafet suuri kay. Maria Sin may su biige Maria Sin maar. Man nag saa yu ma xëyee rek dama koy gën di bëgg, ndax xam nga lu tax bu ma nee bëgg nag, bu kenn yaakaar ne dama ko nob. Man dama am jëkkër ju ne mut, sama jëkkër a dàq waali, sama jëkkër moo dàq waali, sut ko ci kaw njool, jëkkër ju njool laa am. Man ma jëkk góor guy duuguñ duuguñ daagañ daagañ de. Sama jëkkër moo dàq waali, mais waali man damay xëy di ko gën di bëgg. Xam nga lu tax? Dafa coofe roofe doore car macha Allah, sama xaali xii na ba pare mën a sañse, mën chaîne, dafa mën kaw chaîne. Ah, yaa ngi gaañ wàññil chéri soxna ay dara karaara, yaayu moomi, yaayu ndeela, nee naa la yaayu Mouhamed, waaye yaayu jaaga mu ndaw. Yal na la Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér, jàmm ak salaam rek ngay am nag. Waaye en tout cas daal nee naa la Rox amul lu mu bàyyil Aline Mbaye Nder, nekk yow tojatoo fen, ah kenn déglootu la, te yow sax sa xaalis bi jéeg-jéeg ko lekk. Nee na dir yanke yee ko lekk ak ñooñ de. Du samay kàddu, je pèse bien mes mots, du samay kàddu de, ay waxu Rox la rek may jottali pour ñi ko déggul.
Am na ñoo xam ne dégguñu ko, ndax am na ñoo xam ne duñu seetaan internet bi, man la ñuy seetaan. Rox nee na Aline Mbaye Nder la mu waxal Aline Mbaye Nder nag, ndeysaan Aline Mbaye Nder nag, bu ko Yàlla delluwaatoon mu nekk xale, non, am na loo xam ne du ko def. Moo tax góor gu ci bàyyiwul di doxaan, di meleste, kuy jaay coofe. Jigéen ñee ay ci góor ñooñu, dañ lay rat ba nga set wecc, ñu sànni la ca xaj. Xam nga jigéen ñi ku rafet la ñuy bañ, ay ñoom DJ Yves ak ñeneen ñeeg ñeneen. Xam nga dañuy rafet di jaay boo garçon bu ñu sañsee. Moo tax reviens sur terre rek, ndànk rek, ndànk ndànk ndànk, mettiwul de. Non, am na loo xam ne du ko def. Moo tax góor gu ci bàyyiwul di doxaan, di meleste, kuy jaay coofe. Jigéen ñee ay ci góor ñooñu, dañ lay rat ba nga set wecc, ñu sànni la ca xaj. Xam nga jigéen ñi ku rafet la ñuy bañ, ay ñoom DJ Yves ak ñeneen ñeeg ñeneen. Xam nga dañuy rafet di jaay boo garçon bu ñu sañsee. Moo tax reviens sur terre rek, ndànk rek, ndànk ndànk ndànk, mettiwul de. Am na fi ñoo xam ne bu leen Yàlla delluwaatoon ñu nekk kii, bilaay lañ defoon dootuñu ko def. En tout cas maa ngi masawu ñi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla ñoom la ñu taal rey leen ci benn kër. Maa ngi leen di masawu bu baax a baax a baax. Sénégal da ngay yeewu rek di dégg ay dee, da nga dégg dee, dégg dee ba dee dee dootu la safati ci sa àddina. Dee gi métti na temps yi de. Ak ki nga xamante ne moom la ñu rey noonu, waa rey gi lii lan la nii tamit? Yéen a ngi rey rek, du ngeen bàyyi Yàlla mu rey, ngeen di rey. Ah, Sénégal Yàlla reyatul de. Dee gi métti na de. Te ngeen a indi kii boog nu mu tuddati, ku rey ñu rey la, du ngeen ko indiwaat? Ah, voté leen loolu, ku rey nit ñu rey la moo gën de, parce que dee gi métti na temps yi, ni ñuy reyee nit ñi métti na te jaaw na. En tout cas maa ngi leen di masaw bu baax a baax a baax, di wax ne njaboot gi fi Yàlla bàyyi nag, yal na ci Yàlla teg loxo rek, njaboot gi am gudd fan ak wér, parce que metti na torop nga am sa yaay ak sa papa, kenn xamul lii lan la, kenn xamul xabtal la, kenn xamul lu mu doon. Nit ñaa ngi reyaate te kenn xamul lii lan la, lu mu doon ci àddina daal, kenn xamu ko wax dëgg fa Yàlla. En tout cas metti na, metti na torop. Nee naa la bu ma jugee foofu, coowal Njole Taal la ak Mbay Si Njaay. Dégg naa Mbay Si Njaay nee na kii lañ doon woy, sëñ Fallou lañ doon woy. Njole Taal jóge fee moom naan aawo yaay. Xam nga jigéen ñi ab sëy da leen a tiital ba bu ñu yéegee kaw chaîne sax la ñu war a woy dañ koy fàtte, ndax daanaka ñoom seen jëkkër yëpp ay doxaan. Sénégal dafa metti billaay. Mbay si mën naa am sax ca sëñ Fallou ga war la waroon a dugg rek, mu daal di juum rek, daal di ne xaw ma aawo yaay, xaw ma daal nu mu ko waxee noonu, mais jéggal leen ko, àddina amul solo, Yàlla baax na. En tout cas Njole ku baax la, yow it ku baax nga vraiment. Man moom wax dëgg fa Yàlla, ah, nit ku baax rek laa xam ci yow, wax dëgg fa Yàlla. Kuy faramaareen nag, ñaan leen coow li, ñun coow bëgguñu coow, coow baaxul si ñun. Te temps yi ñoo téye bës bi, ndax Maria si na ngi woy muy neex, ay fan sam di bég, fecckat ya di fecc muy neex. Ah, wax dëgg fa Yàlla, am na ñoo xam ne nag dangay naan waaw buur aayul dag yaa aay, waaw Waly kaw chaîne am day tere. Mais àddina bu amul woon loolu, Waly bu amul loolu woon loolu du yegg fi mu yegg. Gëm leen nekk bu amul woon loolu du yegg fu mu yegg. Ku ci nekk booy génn sa kër di nga fa bàyyi benn jànq, wala nga bàyyi fa benn gardien, wala nga bàyyi fa benn xaj. Ndax xam nga lu tax jamono nag neexatul? Ndax bu bàyyi woon chaîne am noonu, golo gu jóge fee ñëw yéeg, mais kon du yegg si fi mu yegg si. Kon li mu am du ko am. Benn affaire bu ndaw laa leen bëgg a jox. Gis nga ñoom Aline Mbaye Nder ak ñii ak ñii nga gis nii ñu dem faylante musique bi, amuñu ci li ci Waly am. Accès bu bëri bi ñu bàyyi woon, bàyyi seen bopp, ku jóge fee ñëw, golo gu jóge fee ñu génn ak yow, ku jóge fee ñu ànd ak yow. Loolu noonu baaxul ci dundu doomu aadama. Man mii ngeen di gis ma di ma xeeb nii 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 nii, man am na ñoo xam ne man ñoo may garder de. Man am na foo xam ne du ma fa dem, man du ma dem fu ñu may xeebe. Man déjà rek man sama génn bëriwul, waaye man du ma dem fu ñu may xeebe. Nit da ngay xam sa bopp, nit da ngay xam sa bopp. Nit boo demul fu ñu lay xeebee kenn du la xeeb, boo demul fu ñu lay bu ma xee kenn du la bu max. Yenn saa yi nag nga doon lakkantaanu nit boo xamante ne, mais boo ñëwee nit ñi dañ lay siis parce que da nga leen lëjal, lakkal leen. Fu ñuy jouer nga bëgg a ñëw yéeg di woy. Je pèse bien mes mots, waxuma ne Njole noonu la def, bu kenn yóbbu samay wax. Dama ne parfois kaw chaîne yi mu am loolu, parce que xam nga lu tax day am golo yoo xam ne dañuy jóge fee ñëw bëgg a jël micro ba di xaabaabal di woy, te kii soirée la engagé di woyal ay nit. Yow nga bëgg a jóge fee rek ñëw jël micro ba mel ni yow yaa moom soirée bi. Bàyyi leen seen yooyu. Nit da ngay am personnalité ak dignité. Luñ la boole nga bokk ca, luñ la boolewul nga bañ ca boole sa bopp di forcer. Am.
Amitié yi ngeen di bàyyi di forcer. Ndiolé Tall nag waxuma ko, ndax moom ku ko xam-xam ne mook Maria Sine may sa biige Maria Sine Mar yàgg nañu foofu, dara xeju fa. Mais dama leen bëgg a wax, la majeure partie des gens, ils sont comme ça. Ñoom dañuy bëgg fu ñu leen woo ñu dem, fu ñu leen woowul ñu dem. Nga ñëw di forcer di yéeg ca chaîne ba. Yow boo yéeg, Amady Badiane téye la, wala ngay yéeg keneen téye la, nga ne waaw waaw, ñoom kay dañoo soxor. Soxoruñu de, waalee leen jël di leen fay, diggal leen loolu, ne leen sama kaw chaîne. Xanaa xamoo musiciens yi dañu am jour yoo xam ne ci la ñuy def seen réunion, ñu ne yow Arma Ndiaye, kii Amady Badiane, sa rôle xam nga lan la? Ku war a yéeg ci kaw chaîne bi, bu mu yéeg, téyel ma ko, na mel ni nag yaa fa nekk. Yooyu noonu day am. Waaw, man mii sama kër kenn du fa ñëw, man fréquenté wu ma kenn, kenn ñëwul sama kër, dew ma kër kenn. Nit da ngay réserver sa bopp, lii yaa ko moom, lii nit ñee ko moom. Lan la nga moom nag, nit ña bëgg a ñëw nag di ko caxat-caxatee, mais da ngay xam sa bopp, loolu kese. Mais dama leen bëgg a wax, la majeure partie des gens, ils sont comme ça. Ñoom dañuy bëgg fu ñu leen woo ñu dem, fu ñu leen woowul ñu dem. Nga ñëw di forcer di yéeg ca chaîne ba. Yow boo yéeg, Amady Badiane téye la, wala ngay yéeg keneen téye la, nga ne waaw waaw, ñoom kay dañoo soxor. Soxoruñu de, waalee leen jël di leen fay, diggal leen loolu, ne leen sama kaw chaîne. Xanaa xamoo musiciens yi dañu am jour yoo xam ne ci la ñuy def seen réunion, ñu ne yow Arma Ndiaye, kii Amady Badiane, sa rôle xam nga lan la? Ku war a yéeg ci kaw chaîne bi, bu mu yéeg, téyel ma ko, na mel ni nag yaa fa nekk. Yooyu noonu day am. Waaw, man mii sama kër kenn du fa ñëw, man fréquenté wu ma kenn, kenn ñëwul sama kër, dew ma kër kenn. Nit da ngay réserver sa bopp, lii yaa ko moom, lii nit ñee ko moom. Lan la nga moom nag, nit ña bëgg a ñëw nag di ko caxat-caxatee, mais da ngay xam sa bopp, loolu kese la, amul leneen. Bu kenn ne Arma Ndiaye wala kenn ne Amady Badiane wala kenn ne Maysi Ndiaye, lépp waale moo teg ay stratégie. Man xam nga man mi ba ma demee golf bu Saliba nii, benn anecdote raconté bu kii laa leen raconté nii. Ba ma demee golf bu Saliba, ndeysaan, maa nga ànd ak sama xarit bi, ñu ñëw ñu ñuy tey, ma ne ko waa man tey ñoo ñibbi, parce que man xaw ma lii, man ku ma humilier rek laa bañ, man bugguma loolu, bugguma ku ma humilier. Moo tax sama tànk bi dama ko gàttal, ndax man bugguma ku ma humilier, bugguma ku ma ñàkk kersa. Boo ma ko defee rek akamaa bañ ku ma humilier mbaa nga may ñàkkal kersa. Moo tax damaa xam sama bopp, man yenn yi du ma ci dem. En tout cas daal, Wally ni mu def noonu la. Nit da ngay réserver sa bopp, ndax jamono wóorul. Te gis nga ñi ñëw ñëpp di la ree, munoo ne ñii dañ maa bëgg, ñi la bëgg munoo ko xam. Donc tu fais très attention dans ta vie, c'est pour cela qu'il fait ça, mais c'est rien du tout. Ah, en tout cas, félicitations Maria Sine Mar, Maïssa Bigué Maria Sine Mar, avoir la longue, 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 longue vie. Nee naa la bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sangi, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lotte, coof, dorade, poulet frite, poulet yaasa, langouste Cameroun, sigal, ngeen di ko lekk rek, ñu leen koy servi, muy neex a neex a neex. Temps yi nag taluma woon def sax vidéo heure bi, ndeysaan, ndax client yu bëri. Car macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ne àddina nii la. Ah, sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am, a doy na waar. Guys, xale yu am jom yaa ngi sàccu leen, wuruju leen, njuuj njaacu leen, raxas oto jombalewu leen ko seen bopp. Sàcc yi dem leen liggéeyi, bàyyi leen addu kalpe yi, dajji butiku jàmbur yi. Waaye yow raxas oto ñu fay la mu leew la doom, ngeen ne yéen daal xaalis bu yomb ngeen bëgg. Xaalis bu yomb toroxtaange la lay indil, boo duggul kaso dee deegu ñaaw. Xale yaa ngi bëri jom bay bëgg a dee, doon ay faramaareen. Benn faramaareen xoola ñàkkul jom du torox. Yéen a ñàkk jom kay. Ama sàcc dañ cee mën a tabax kër, mën nga cee jënd oto. Xoola kër gu weex bi koy kii ko moom du sàcc de. Lu ngeen di wax ci loolu nag, yéen ñi am jom?
Ñun moom liggéey rek yaa ma gën a xam.
Liggéey rek lañu xam, liggéey tarabaxa wokkin wokkin, ku ko deful yaa ngi ci toroxtaange.
Waaw, régler Yor oto yi.
Amul leneen. Yor oto yi di daw.
Oto yi neex yi.
Jeex na.
Noonu demee nag, amul ragal.